Mer. Ñaareel duñ mer de, ndax ñoom nee na ñuy seen xaritu jëkkër ñoom tamit. Xarit dañoo ko de, gis ngeen liñ jël ci ñoom. Ma ne nee naa leen boo leen jëlee xol bi, cër yi du marche. Ñun dañu ne ci yaram wi rek te duñ gis dara lu yëngu. Nañu ko wàññi, man xam naa ne ñooy xaritu jëkkër yi, ñooy xoli borom kër yi, waaye man nag xol bi nag ñun koy bàyyi yenn saa yi suñu aayoo muy fonctionné, waaye yenn saa yi ñu paas ko aayo dara du ci fonctionné. Loolu ñaareel yi ñoo koy def. Kon yàlla yàlla suñu borom sàmm ñu, may ñu ñu dund bokk googi lu neex la, loo xam ne lu am solo la, lu yëttandiku la, waaye nag ci kaw xol yi ko man. Kon ñu ngi ñaan yàlla may ñu xolu muñ akub dal ak dallu ak nangu lu yàlla dogal. Ñii dañoo xees, ñii ñuul, ñii ñool, ñii gàtt, ñii am yaram, ñii sew, loolu yëpp suñu borom la. Kon nañu delloowaat lépp yàlla. Li ñu may daal ñu dund dund texe mooy ku nekk nangul sa morom li nga am te di ko yaatal ci li nga yor. Waaye nag boo bëggee dund ci biir kër yi tey dund lu neex, ñi ngay dundal doo leen jàppe sa jikko yow, lu ñu am bàyyi ko ñoom, te loo am dolli leen ci, te muñ du ñaan ki nga xam ne moom du kite mukk. Boo ñëwee ku ko ci am ku nekk da nga mën a dund ci ji jamono, dundal ñi nga nekkal, dundal sa borom kër, dundal sax société bi. Ñu bari nag lu ñuy ñaan ak di ko julli, loolu bokk na ci liy faj mbiru tartar yu métti yi. Nañuy jóg guddi te wàññi nelaw yi. Ay nelaw amatul ci yi jamono, ndax yitte yi bari na, njaboot gi dem na nañ, yàqu-yàqu yi bari na, te dara du ko dindi lu dul wéet ak borom bi subhaanahu wa taala. Ni ñuy wéet ak borom kër yi ak ni ñuy wéet ak jëf yeeg yi kenn xamul, yooyu amul sens, wéetal ak borom bi. Kon yàlla ñu yàlla may xol bu wéetal borom bi te du ko bokkaale dara, waaye may ñu place yu rëy ci suñu xolu borom kër yi, may ñu seen borom, ndax kat dañ ne dund jigéen ci biir kër gi mooy àjjanaam, mooy sawaraam. Kon yàlla ñu yàlla may àjjana fii ci àdduna ak àllaxira. Ku ne mën na ko am, na ku ne di neexal rek, suy naxal neexal dong la ak noonu la mel. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Macha Allah.
Salaam. Incha Allah. Ku bëgg rek na tàllal loxoom. Nee na ñetteel la bëgg, kon xam naa ku bëgg rek na tàllal loxoom, jaamu ci yàlla. E aawo yi may leen seen doom yi, aawo yi may leen seen doom yi, am ngeen ay jànq, may leen seen doom yi doon ñetteel. Macha Allah, loolu yombul de. Waaw kay, ana la ne kon koo xoolu noonu jeex na. Ah, ñooñu waaye ñooy ñëw, ah, moo joor ndeysaan, soppe yi nekk foofu. Laaj sa kaw la ñuy jaar. Incha Allah, macha Allah, tabarakallah. Kon yow am nga sëñ ko boo yóbbaale sëriñ bi. Ay góor ñi ku leen dig seet, ay ku leen dig seet, seetu jàmm sa dañ koy ree ba seeni dañ jeex te loolu ñu tax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Soxna Fatima, jazakumullahu xayran. Kàddu yi am na solo, ndénkaan yi am na solo, dégg nañ ko, yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Mbokk yi,